Compagnie agricole de Saint-Louis nag entreprise la buy nekk ci région de Saint-Louis, di yëngu ci mbirum mbay, di bay ceeb diggante commune Ross Béthio ak commune Diama. Suñu partenariat ak Auchan nag mu ngi tàmbali 2018. At bu ne dañuy fournir à Auchan diggante 2000 ak 2500 tonnes ceeb. Tey Auchan, liggéey bu ñuy liggéey ak moom daf ñuy pousse ñun ñu gën a perfectionner suñu liggéey. Donc depuis 2013 ñun suñu liggéey yëpp ñu ngi ko basé ci population yi, ñu ngi ko basé ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk ci gox yooyu noonu. Donc ñun boo xoolee 60 à 70% suñu ay personnel ci zone boobu la ñuy jógee. Demuñu jëli ay nit feneen di leen andi foofu pour ñu liggéey. Dañu ñëw fekk fa ay jeunes ñi nga xamante ne xam nañu liggéey bi, yàgg nañ ci, ñu jël leen dugal leen ci suñu projet. Auchan tax na ba léegi nag sénégalais yi ñëpp am nañu fit dugg ci grande surface pour jënd. Te bu ñu demee di jënd tamit diñ fa fekk ay produits yu bëri yi nga xamante ne Sénégal fii lañ ko defaree, ba ci produits yi nga xamante ne ay produits mbay la. Promotion wu riz Royal Sénégal, Auchan gis nañ ni wax dëgg Yàlla mu ngi ciy taxaw taxawaay bu am solo. Donc moo tax ñun bëgg nañu sax ëllëg ñu bokk ci produit yi Auchan di gën a jënd, bokk ci fournisseurs yi gën a mag Auchan, et que Auchan tamit doon marché bi gën a jaay suñu produit.